Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ni rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ ko do rek kàddu yi nga xamante ne Omar Sow daal dina koy yëkk ci, nee na daal day ñaan réew bi di Sénégal lépp daal di taxaw, ndaxte nag dafa am lu ko waral. Moom ci jëmmi boppam nag nee na daal nekkul naa fekk du rambaaj. Moom Omar Sow mi nekkoon ancien ministre conseiller ci nguurug Macky Sall, nekkoon koo xamante ne rek ku jege ex premier ministre bi di Amadou Ba nag, daal dinay ubbi rek safara su tàng jër ginnaaw déclaration bi nga xamante ne rek jot na ko def. Mu jur nag coow lu rëy ci chaîne YouTube bi di Sénégal 7 ginnaaw bu ñu ko dalalee nag ci ab émission. Moom nag la mu daal di xam ne rek laata auditeurs yi nag di quitté, moom monsieur Sow daal dinay wax xalaatam nag ci réew bi, mu jarale ko ci ab débat boo xamante ne rek na mu waxee daal waxu opposant dëgg la. Ci ab intervention nag daal dinay yëkkati kaddu yu doy waar, ne na nag moom ci jëmmi boppam ci ku jéggi la daal di bokk, waaye nag faw rek mu daal di indi ay leeral. Ma ngay ñaanal nag réew bi ñu daal di échoué, maanaam daal ñu daal di lajji. Li nga wax tax li tax nag mu wax yooyu le kàddu moo dina nag ndaxte ñoom ñooñu bu ñu échoué rek, ñoom ñooñu dinañ mën a ñëwaat ci nguur gi. Di kàddu kii di Omar Sow. Moom yemul ca nag, mu daal di weer ay kàddoom yu doy waar, ne na nag ma ngay ñaan ci réew bi di Sénégal daal lépp paralysé fi, maanaam daal dara du fi dox, ndaxte moom nag ne na bu loolu amee rek mooy nekk mbir moo xamante ne dina leen mayaat ñu ñëwaat ci bopp nguur gi, wan askan wi na leen nag changement bi nga xamante ne rek bëggoon nañu ko nag nekk na mbir moo xamante ne rek bu mënta nekk la. Di déclaration bi nga xamante ne rek jot na ko def ginnaaw bu mu fësalee que ne opposition nag boo xamante ne rek ña nga ca kanam, waaye nag opposition bu mer ba futu rek la ñu daal di am jëmale ko ci kanam autorité yu yees yi depuis moins d'un an, maanaam daal lu fii depuis moins d'un an. Ki fi nekkoon ancien conseiller moom ci jëmmi boppam rek mel na ni daal nëbbul li nga xamante ne ay kàddoom, ñeneen nag du naa fekk, waaye nag la mu daal di bëgg rek mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk nguur gi nag jamono ji ñu daal di échoué, ndaxte nag loolu rek la daal di gëm. Bu ko defee rek ñoom ñooñu nag ñu mën a yéegaat ci kaw donkaasi gi. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na nag rôle opposant nekk na mbir moo xamante ne boo ko xasee ba doon wala nga nekk ab opposant, da nga war a engagé wu ca devoir am, du lenn rek lu du alerter askan wi, daal di indi ay leeral nag ci li nga xamante ne moom moo doxul ci biir réew mi. Nee na nag loolu moom mooy position am te loolu rek lay défendre. Di kàddu kii di Omar Sow. Ci la ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.